على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفى الخبا يصلي بتسليم عليه بآله.
A'uuzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li al amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax. Seen mbokkum taalibe ci kàddu gi Al Muntaxa Kan. Noo ngi leen di baalu àq tey baal ñëpp àq. Kon xam naa nu fas yéene àndaat ak yéen ci téereb Laxdari yu mu mel ni tey jii la sunu ñaareel bi bind. Mel ni ñoo ngi yaman ak yéen ci wa yaqifa inda amri wa nahyi. Ni war na mu kàllaf mu nekk daal wa yaqifa mu taxaw inda amri ca ndigali suñ borom ya, wa nahyi te bàyyi mboolem tere ya. Mu ne war na ci mukallaf wa yatoobu mu tuub ilallahi jëm ci sunu borom tabaraka wa taala. War na mukallaf mu nekk daal muy bari lu muy tuub di jëm ci Yàlla. Subhaanahu tudd naa selluk sunu borom ga, xabla an yasxata njëkk bala moo sànja, loolu mooy njëkk bala moo mer. War na ci mukallaf mu ne daal bu defee lu jar tuub mu gaaw tuubal boromam njëkk suñu borom di ca mer, ca bañ a sax ci nuur ci ay bàkkaar rek di dem, loolu ëpp na. Kon war na mukallaf mu nekk rek waxtu wu nekk muy bari lu muy tuub, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni moom day saa bu masaa xëy lu gàtt-gàtt dana jégglu boromam 100 yoon, mooy astaghfirullah 100 yoon. Loolu nag yaakaar naa bu koy wax lam ca jublu bokk na ca pour ñu gën koo mën a baril, waaw, di bari lu ñuy jégglu suñu borom. Moo tax mu ne war na ci mukallaf daal mu tuub ilallahi jëm ci sunu borom subhaanahu tudd naa selluk suñu borom ga qabla an yasxata njëkk bala muy mer. Alayhi war na ci mukallaf wa surootu tawbati, mu ne sarti tuub nag boo ko xamut moom la lay leeral. Mu ne wa surootu tawbati, lan mooy sarti tuub? Mu ne anna damu dangay réccu ala maaca la nga xam ni faata faat na la, mooy la nga xam ni daal jàll na, def nga ko ba pare dangay réccu loolee. Waaw, nee na anna damu dangay réccu ala ma la nga xam ni faata faatan na la, mooy jàll na. Lum cay toftal mu ni wa niyatu nga yéene nag ci sab xol ala yahudu ba dootoo ca dellu ilaa seen bi jëm ci bàkkaar yooyee nga xam ni fii maa ca la nga xam ni bàqee des na min umuri ci sa dund gi. Nga ni man daal maa ngi jéggul sama borom, ginnaaw bi nga tuubee nga jàpp ni yéene ci sa yéene daal di taxaw temm nag bañatitaa dellu ba faw rek, ni li des ci sama dund gi daal xalaatuma cee dellooti mukk mukk mukk. Bu fekkente ni Yàlla daa dogalan nga yoroon jumtuwaay boo xam ni danga ko daan yor, nga xam ni boo ko toppee mën na laa tax ngay def luy jur bàkkaar, nga fexe tàqalikoo ak jumtuwaay boobee. Waaw, bu dee loo xam ni ñoo daan àndal la, nga fexe xool noo def ba bàyyi ñooñee ca àndaale ba. Waaw, loo xam ni daal luy tax nga am bàkkaar la moom, nga ba nga ko tuubee da nga naan xalaatuma caa dellu te mukk moom, fii maa ca la nga xam ni bàqee des na min umuri sama dund gi. Waaw, moom lay wax mu ne wasurootu tawbati sarti tuub daal anadamu mooy réccu ala maa ca la nga xam ne faata faat na muy jàll na. Wa niyatu nga yéene ala yahudu ca bañati caa dellu ilaa seen bi jëm ca bàkkaar yooyee, fii maa ca la nga xam ne bàqee des na min umuri ci sa dund gi. Wa an yatruku na nga bàyyi nag almaxsiyatu mboolem mooy yépp fi saxaatiha ca saasa. Su dee danga ko daan def muy mooy Yàlla, bàyyi ko ca saasa ca nga bañati caa dellu. In kaana njeem nekkan nga mutalabbisan di aji làmboo bihaa ci mooy yooyee, mu ni bàyyi ko ca saasa ca bul ca dellooti mukk. Lépp loo xam ne gisan nga ni moo daan tax daal ngay mooy suñ borom di def bàkkaar, Na nga ko bàyyi ca teel. Bu dee loo yore na nga ko sànni wala nga xool noo ko def, sàkkal ko pexe, tàggoo ak moom. Waaw, moo tax mu ni kon wa an yatruko, na nga bàyyi almaxsiyata mooy ya fi saxaatiha ca saasa. In kaana njeem danga nekkoon mutalabisan di aji lamboo biha ca mooy yooyee, nanga ko daal di bàyyi. Mu ni nag wala yaaxilu dëgganul loo ñeel mukallaf an yu waqira muy yeexe tawbatan tuub. Mukallaf warul di yeexe tuub. Waaw, saa boo defee lu defuwut ca saase daal di tuubal suñu borom tabaraka wa taala. Tuub nag dafa bari ay sart, ndax dañuy wax ni bu dee sa digg ak suñu borom danga ko war a jégglu suñu borom, comme noonu mu ne waxee noonu nga ko war a defee. Boo ko tuubee bul ca dellooti mukk. Bu dee nag bàkkaar boo xam ni danga ko defan ci sa moromum jaam, muy loo tegan ci ab deram, nga dem jéggulu ji ko. Bu dee loo defan ci alalam, nga dem fay ko ko. Su ko defee loolu la ñuy waxe tuub gu mat. Waaye du ceegi nag di def defee rek di tuub tuubee, loolu moom lu ëpp a def la. Waaw, ndax suñ borom kenn du ko fowee. Jant boo demee ba def lu defuut ba jéggulu ko suñ borom, na nga fexe dogu nag ngir bañ a ci caa dellu. Waaye jant boo demee ba seytaane ëppati la doole delloo la caat, na nga daal di gaaw xeexaat ak sa bakkan, tuubalaat suñ borom ca sensé. Waaye bul yeexe mukk tuub. Moo tax mu ni kon wala yaxilu dëgganul loxo ñeel mu kallaf an yu waqira muy yeexe tawbata tuub. Wala yaqulu déet mu kallaf di wax naan, wala kenn ci ñun di wax naan ataa yahdiyaani, damay xaar ba mbete mu ma jubale allahu moom Yàlla. Loolu kenn du ko wax. Ah, man de damay xaar ba Yàlla jubal ma, Yàlla jubal. Waaw, ku jub daal moo la jubal, damay xaar ba mu jubal ma. Nee na déedéet, wala yaqul bul wax lool de. Wala yaqulu deesul wax ataa yahdiyaani, damay xaar ba mbete mu ma jubalale moom Yàlla. Déedéet, nee na lool de kooko dégg fa innoo naka kookee min alaamati saxaay, bokk na ci màndargam ku nar a texee di. Ku nar a texee di képp mooy wax loolu, di ko xalaat di ko wax, damay xaar ba Yàlla jubal ma. Mu ne kooku daal foo ko dégg xamal ni ku nar a texee di rekk a koy wax. Waaw, boo waree tuub daal di tuub te ñaan Yàlla nekk ci yoonu jub wa. Wal xislaani ak gecc mooy gàcce rek, lépp loo xam ne daal gàcce la bul ca daw jëm. Wa tamsil basir basir wa tamsil basirati ak muurub gis, mooy muurub gis mooy bët yu lëndëm. Ci misaal nga xam ni yow daal dara lu baax moom xalaatoo ko gis. Waaw, wa tamsil basar ak muurub gis mooy borom bët yu lëndëm yoo xam ne daal ndigalu suñ borom yi moom day mel ni rek da koo gisut. Loo wax wax ak lu mu gis-gis day mel ni rek bu jógee nekk ca leneen. Kooku la Sëñ Musaa Ka naan borom xol bu gumbaaraw borom bët yu féttagut. Waaye loolu moo ci am. Bu fekkente ne xolum nit ki dafa tilim ba am ay bàkkaar ba tilim, day dem ba mujj day fatt gis gi. Waaw, ca xolum nit dafa war a am basira, mooy di leer. Bu setee wecc ci amul bàkkaar day leer. Waaye bu demee ba lëndëm rek la koy waral mooy bàkkaar yu bari. Ndax dañuy wax ne xol dafay leer nañ, bàkkaar boo defee benn bàkkaar dafay doon ab tomb bu ñuul. Boo jégguloo bu la suñ borom jéggalee ñu daal di koy effacé waat mu leeraat. Waaye bu fekkente ne da ngaa nuur ca bàkkaar yi rek muy dooni tomb di dooni tomb ba mujj lépp far muuru nag, loolu nag day mujj daal di doon watam sil basar muuru gis, nga xam ni kooku daal bëtee moom dootul gis dara. Waaw, mu ni wayajibu war na nag alay ci mukallaf ifsu lisaani mu wattu aw làmmañam minal fahsaayi ci ay ñaawteef wa kalaamil xabbi ak wax ju bon. Waaw, war na mukallaf mu ne daal muy sàmmonteeg aw làmmañam ba du ci wax dara lu ñaaw. Waaw, rawatina wax ju bon. Waaw, war na mukallaf mu ne mu sàmmonteeg làmmiñam, ifsu lisaani wattul saw làmmiñ. Waaw, loolu la su borom nax ju di wax naan bariwaana wax yoo xam ni noppi mooy tontom. Daan ni xanaa xamoo ni wax bu doon xaalisa noppi di wurus. Waaw, kon loolu rek manees na caa jàngate ni lañu naan ku noppi kenn du la xamal dara, waaye ku wax rek daal di siiw. Mu ni kon ifsu lisaan yi na nga wattu saw làmmiñ minal fahsaay ci wax ju ñaaw. Waaw, minal fahsaay ci mboolem ay ñaaw teef daal bul ko wax mukk. Waaw, wa kalaamil xabihi ak wax ju bon. Waaw, wax ju bon mooy ay saagaag yi caaju, yooyu wax ju bon la. Kenn ku ne war na koo moytoleel boppam ci aw làmmiñam. Wa ay maani talaaxi ak ngiñal pase, mooy di giñ naan man de bu ma Yàlla joxoon soxna, bu ma defee nangam Ma nangam ko, bu ma joxe waxee nangam ma bàyyi ko, bu ma waxee nangam ma wàcc ko. Ngiñal pase loolu dañ koy aaye ab julit. Waaye maani talaaxi ak ngiñal pase, waaw, loolu ay caaxaan la te kenn waru ko def, ab julit waru ko def. Ndax boo ko dee def rek, jant boo ko amoon, bu la ko sa soxna waxee ca fase woo ko, boo lu ca mën a xew na nga xam ne moom mbir ma dog na, fase ba dog na, ndax danga ko doon giñ. Moo tax yonente, moo tax borom Laxdari di ko aaye. Waaye maani talaaxi ak ngiñal pase, loolu mu kàllaf mu ne da ko war a moytandiku. Wa antihaaril muslimin, ak di gëdd ab jullit. Ab jullit warul di gëdd moroomum jullitam. Wa ihanati, ak di ko doyadal, nga xam ne maam danga koy xeeb lool, di ko doyadal, doo ko jàppee sax mbindeef far. Waaw, doo ko jàppee nit. Bu toogan, boo toogan tey, bu ñëwee sax da ngay jóg far. Waaw, bu ñëwoon fekk la nga toog, mu ñëw pour nemmeeku la di waxtaan yow, da nga koy doyadal, doo ko jàppe daal, doo ko jox xàqam, doo ko jox cër bi mu yelloo. Yow daal waxtu wu ne yaa ngi koy xeeb. Loolu warul ab jullit, rawatina nag ci mbokkum jullitam. Wasab bi ak ŋàññi ko nag, nga xam ni maam foo ko gis wala foo dégg koy wax rek nga daal di dal ci kawam, ah kooku kay xam naa ni nangam ak nangam. Loolu dëgganul ci ab jullit, muy ŋàññi moroomum jullitam. Mooy wasab bi ak ŋàññi ko. Wa taqwi fii, ak ragalloo ko fi xëyri xaqi sarhin, ci loolu àqi yoon. Wala ngay ragalloo ab jullit, nga xam ni da ngay xupp, da nga koy xupp, jël aw fitam ba fu mu la gisati di fit way tëf tëfi. Waaw, maanaam boo waxee rek mu mel ni kuy bëgg a faatu. Loolu ab jullit da koy moytandiku ci moroomum jullitam. Waaye nag lu dul fi xëyri xaqi sarhin, ci lu dul àqi yoon, ki nga xam ne moom yoon dafa dogal ni da nga ko war a yar, muy sa njaboot di sa doom wala muy koo war a wiññi, ca xam ni kii boo ko bàyyee bam yeb la lool lool, li nga bëgg a def ci moom doo ko def. Kooku moom àqi yoon la, sañ na nga xupp ko ngir mën a am ci moom mu nekk ca la mu war a def. Waaw,